Ngay bañ a yor xelu waa ñële.
Mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel, di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal làmb, ndax ku ne xam ne ne làmb Modou Lo jeeg Siteu ji jeex na, waaye ba tey coow li dana kur, ndax li nga xamante ne mooy recours bi génn na, ñu validé li nga xamante ne mooy victoire Modou Lo, mais ba tey coow li dafa ba tey nag ñu tasee un grand champion muy Maguette Seck, borom école de lutte Balla Gaye. Tey ñu seet si ko, ñu waxtaan woon ci carrière, ndax Maguette day gëj a bëri te day neexal làmb, macha Allah, day entraîné, day ci état, te bu ñëwee stade da koy neexal ba mu neex. Tey ñu dalal ko, ñu waxtaan moom ci ay points yu baree baree bari. Dama koy nuyu moom Maguette Seck, jox ko mu nuyu, après ñu continuer waxtaan. Maguette, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. War ngaa wax àdduna nag ni leen maa ko yee ci ay nelaw.
Waaw, maa la yee ci ay nelaw.
Waaw, yow yow moom isam lu ma la rek maa sonal fàttuma.
Ko sonal de.
Waaw, waaye ki nga àndal moo tax quoi. Mais man bàyyi woon naa def ak yow émission sax waaye.
Lu tax? Waaw, lu tax nga bàyyi ma defal ma émission?
Non, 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 dama ko bàyyi. Yow xam nga, yow xam nga, man xam naa.
Waaw, lu tax loolu Maguette? Yëkkatil micro, lu tax nga bàyyi def ma émission?
Man ko yow xam nga, man xam naa.
Pourtant sama xarit ak yow nag dëkk bépp a koy wax, sama waay nga de.
Waaw, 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 baax na, waaw, jërëjëf. Waaw, waaw, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Nga bàyyi maa def ma émission nii.
Waaw, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, ay ca noonu la demee moom Maguette Seck ba école de lutte Balla Gaye. Maguette, combat bi Modou Lo ak Siteu, ndax ku ne xam ne combat bi combat bu bëri woon coow la, mais gis nañ combat bi jeex na, mais ba tey coow li dafa bëri. Mais boo seetaanee combat en tant que grand champion, chute bi ñuy wax naan quatre appuis am na wala amul, ñu dem CNG xool, ñu def li nga xamante ne mooy VAR bi, VAR ñoo génnewul dara amul, ñu bërewaat, Modou am ndam par décision arbitre. Noo jàngatee combat boobu?
Waaw, ku ne xam na ni làmb moom li koy defar moo gën li koy yàq quoi. Keroog arbitre yi li ñu def ñëpp kontaan nañ si. Parce que làmb moom xam su amee ñaari sit, su amee ku si nekk am nga loo teg rek, yoon la nga woote waat, sifflé waat. Waaw, kon waxu kii bi day ñëwaat, nu mu tuddati, Aziz Ndiaye bi.
Ok.
Waaw, Aziz Ndiaye nee na mbër yi mag yi war nañ di bëre trois fois, te loolu mooy yoon. Waaw, am na mbër yoo xamante ne bu ñu bëree benn yoon, seen deuxième combat moom foo leen bëmax ñu dem fa, parce que dañuy jeexal. Mbër yi si ëpp benn combat la ñu entraîné. Waaw, te nit ki moom war nga mën a liggéey liggéey ba nga xamante ni fu la kupp nga fay. Waaw, noonu la dem.
Mais ñoo gisoon Siteu, est-ce que noonu la waroon a bëri ak Modou Lo? Ndax ñu ngi naan Modou da ko doon dàq ci biir combat muy daw ak yooyu, te gis nañ contre Lac de Guiers 2 ni mu bëree, mu ñëw indiwaat loolu. Est-ce que Siteu tamit lii dina ko arrangé ci ay làmbam?
Waaw, non, Siteu moom isam lu ma la wax, moom day xataraayu ni gars yi duñ ma daan, mais bis bu nandee gars yi xam ni gars yi war na dal seen kaw, gars yi nañ am problème de, parce que moytul ma ko fipp quoi. Te ay làmbam moom lu mu arrière arrière dina fipp, dina xeex, te boo ko dóoree dina fayu. Voilà, noonu la demee. Waaw, di wax ni xam rek làmb moom na ko gën a na gën a liggéeyaat, di taxaw ci géew bi, xam ne carrément kat làmb moom comme jàmbaar gi muy wane nii lu mu ci dolli mën naa am dara. Waaw.
Siteu boo ko indiwoon ci combat bi, loo ko doon bëree loolu?
Non, Siteu moo koy noonu si combat bi, man deuxième, première génn bi, deuxième bi dama koy wax taxawal jéngu.
Ok.
Suñ ko daane sa baan, parce que li war ci làmb yëpp def na ko, remplir na contrat am, ñëw na bëre. Mais bëre mag laa xale rek. Siteu xam naa xelu xale la bëree, moo tax mu demee noonu. Voilà.
Mais dem na ba benn instant bëggoon naa attaque, mais Père Max moo ne ko bul attaque, bul dem.
Waaw, Père Max xam na Modou Lo.
Ok.
Modou Lo soo koy attaqué, soo teeyul rek dalay daan. Waaw, moom noonu la demee. Te Père Max nag mag yàgg, mag dëkkut ak Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Voilà, moo tax mu wax ko li mu ko wax, mu defee ko comme ni mu ko defee, mu gis résultat, noonu la demee. Waaw.
Combat bi jeexee par décision arbitre, en tant que mbër, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw. Waaw, en tant que mbër, victoire moom noo ko amee baax na.
Ok.
Waaw, te Modou Lo moo toll foo xamante ni moom ci làmb moom victoire nu mu ko am na gérer korongam rek. Waaw, nu mu amee victoire baax na. Voilà.
Recours bi bi mu génnee am nga ci mbetteel?
Non, non, aw ma si mbetteel.
Lu tax? Lu tax?
Waaw, parce que làmb ji ni mu demee nii, xam nga ni ndam mënu dem mënu ñëw. Avertissement yi am na. Kee ëppale moo ëppale avertissement ñu jox kee. Nañ ko jàppee noonu rek, man de foofu laa ko yóbbu. Voilà.
Mais dégg nañ Père Max la defaat beneen appel pour defaat loo xamante ni peut-être dinañ gën a saytuwaat mbir mi, parce que li ñu ko jox ni doy.
Non, Père Max moom su ma nekkoon moom la, damay ànd ak sama mbër dem liggéeyiwaat. Xam ne ki ma àndal xale la, te bu liggéeyee mën naa am leneen. Mu bañ a nekk fi di xataraayu ci ay ndam ak lu nekkul ndam. Na dem àndaat ak booy bi lëlu liggéey. Booy bi su liggéeyee ci kàttanu Yàlla, su génnaatee mën na am changement bu rëy. Voilà, noonu la fa demee. Waaw.
Dégg nañ waa jàmm gën dañuy def benn genre couvre-feu parce que victoire bi ni ñu ko joxee Modou neexu leen, ndax Siteu moo am ndam ci kaw Modou Lo.
Non, non, bu jàmm gën loolu bu leen ko dara jaral.
Ok.
Bu leen ko dara jaral, nañ lekk nañ naan te xam ne carrément kat Modou Lo nag bu ñuul moom boo ci amee soow mu weex dawal bërëx. Voilà. Waaw.
Noo gisee Modou actuellement ne mu ngi bëgg a jeexal xale yi?
Waaw, Modou ci jeexal leen la jëm de. Modou fi mu toll nii ku des. Ah kii moo des, Sa Thiès moo des ak Reug Reug.
Sa Thiès. Ah.
Waaw, te Reug Reug mu ngi si combat. Sa Thiès moo fi nekk koo xamante ni mën na bëreeg sa waay. Waaw, léegi ñoom ñaar nañ bëre rek, làmb ju neex, parce que làmb jooju moo fi sës. Sa Thiès xale la boo xamante ni wane na ay preuve am. Waaw, kon làmb jooju war na mën nekk daal. Voilà, noonu la fa dem.
Siteu Balla Gaye.
Non, Siteu Balla Gaye làmb ju neex la.
Ah.
Waaw, làmb jooju moo gën a jaar na yoon sax. Làmb ju neex la.
Mais combat bi fan la tagee? Parce que Siteu bi Modou amee ndam ci ko, gis nañ ko mu toog plateau de. Ñu ngi leen xaar, ñi mu doon xaarloo ara xaar mbay ma jaaga mën nañ ñëw, mais combat bi gis nañ depuis boobu dafa xaw a yéex woon taxaw.
Waaw, loolu moom Siteu moom fi mu ne nii moom ñëpp ko bëgg. Parce que dafa def ay preuve am quoi. Waaw.
Ayca, am na solo, ñu dalal ko tey moom Maguette Seck bu école de lutte Balla Gaye, ndax ku ko xam-xam ne champion la, ndaanaan la. Maguette Seck dafa am Eumeu Sène laay goote dafa génn ne Modou Lo peut-être moo jël roi des arènes bi, mais mënul bëri. Ñu gis Eumeu Sène confirmé loolu, lan nga ci wax en tant que mbër?
Waaw, Eumeu Sène waxu xeeb ku xeebu, waxu ku xeebu la wax. Wax joo xamante ni ku ko dégg di ko naw. Wax jooju rek la wax. Man dama ne woon wax naa si démb sax, du ma si waxaat. Mais am na wax yoo xamante ni moom xam nga waxu xeebu la, waxu lu la Sénégal di bàyyee, te loolu àdduna jaru ko. Waaw, man dama yaakaar ni Modou Lo fi mu toll nii ku ko taggul doo ko xalab. Waaw, sama gis-gis quoi, noonu la demee. Voilà, man xaw ma Modou Lo, gisuma Modou Lo, Modou Lo gisuma. Benn yoon lañ daje bi mu te booru kër père ba lañ daje. Ci buntu kër père ba. Waaw, kon aw ma ak moom benn affinité. Mais nit moom wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Waaw, nit moom li nga gis si moom rek loolu ngay wax. Waaw, Modou jàmbaar la, mbër la moo xamante ni mbër la mu àdduna war a defoon sargal. Modou Lo àdduna dañoo war a génn sargal ko. Waaw, parce que guddul rëyul. Nekk ci ñi biir ñu gudd ñu rëy lëmbe fa. Kon kooku àdduna yëpp dañ ko war a sargal. Voilà, bu dee logique sportivement, Modou Lo dafa war a def caravane boo xamante ni amul ba fans Balla Gaye, amul fans Modou Lo, amul ku mu mën di doon. Ñëpp a war a génn ñu bégee ko, sagal ko, wan ni mbër yi ndaw yi nekk ci suuf ñu xamal leen ni làmb du dayo, làmb du rëy, làmb du dara, làmb jom la ak fulla ak fayda. Te Modou Lo da koy joxe ba mu jeex.
Ndeysaan.
Voilà, noonu la fa demee.
Waaw. Mais trio boobu kan moo ci dàq bëri? Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo.
Non, man si làmb, man li ma waxoon démb laay wax, te Modou Lo moom dàq bëree si làmb.
Yow?
Waaw. Man loolu duma ko tàyyi di ko wax.
Foo teg loolu?
Waaw, bu jekkee bëree, bu jekkee dee bëre.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Kon kooku noonu isam lu ma la wax, man moo ma dàq bëreel. Am na mbër yoo xamante ni tey jii buñ jekkee rek la ñuy daan, buñ jekkee dee nuñ daanoo baax na. Te Modou Lo bu jekkee day bañ, su jekk dee day bañ. Kon kooku mbër la moo xamante ni isam lu ma la wax, mbër la mu jara naw quoi, te man naw naa ko. Voilà, noonu la fa demee waaw.
Trio boobu daal yow Modou Lo moo ci dàq bëri.
Modou Lo moo si dàq bëre. Modou Lo man moo ma dàqal bëre. Xam nga ku si nekk tey mën na wax kii ni Balla Gaye moo ma dàq bëre la, kii ni Eumeu Sène moo ma dàq bëre la. Voilà, mais trio boobu noonu man Modou Lo moo ma dàq bëreel. Waaw, Modou Lo Balla Gaye daf ko daan deux fois, Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, Modou Lo daan Eumeu Sène deux fois. Waaw, mais ci ndoxtu bëre laay wax, man ndoxtu bëre laay wax. Ci bëre Eumeu Sène, man ndoxtu bëre bi mu yor daf ma yéemoon, mais bi mu dajeeg Modou Lo ci laa xam ni Modou Lo dafa mën a bëre, ndax Eumeu Sène ku mënul bëre du ko daan. Waaw, noonu la dem.
Géejawaay ne Modou Lo moo dàq bëri du am dara ci.
Man dëkk Géejawaay ak dëkk Yëmbal laa yemale. Wut ku ma saagaak ku ma kii laa yemale. Man du ma dox ba nit taxaw di ma saaga, parce que kenn amul fit boobu. Li ma yëg laay wax ak li nekk sama biir fond ak li ma gis en tant que man sportif, li ma gis loolu kenn mënu ma ko teree wax. Waaw, su ma toogoon nii trio boobu ngay wax ñëpp toog, man damay joxoñ, damay jug joxoñ ni la kii moo dàq bëre, kii moo dàq bëre. Kenn du ma si dóor, kenn du si dóor boppam. Voilà, parce que man li ma yëg laa wax ak li ma sentir ak li nekk ak li ma xam ci man ci bëre. Man dama gis ni Modou Lo moo gën a moo leen dàq bëre. Waaw, man loolu laa gis. Waaw.
Modou Lo yan qualité la am?
Modou Lo qualité yëpp. Modou Lo boo ñëwee day bëre, bu demee day bëre. Waaw, nit ñi dañuy wax ay kii sax, mais Modou Lo mu dem moo gën a danger. Waaw.
Dégg nañu Eumeu Sène ne dañuy teg Modou nañ ñëw ñu def ko comme trio bi ma wax sànq. Modou day indi titre roi des arènes bi. Balla Gaye indi titre ampleur bi. Ñu ne Eumeu Sène lan lay indi? Est-ce que loolu tamit gars yi bu ñu ko defee?
Non, Eumeu Sène moom lu mu bëgg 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 ndam bu bëreeg Modou Lo ci waañ sax Modou Lo daan ko. Fu ñu bëree Modou Lo ak Eumeu Sène seeni ndoxtu bëre bokkul.
Ah. D'accord.
Waaw, ci bëre laa lay waxuma ci sëriñ, waxuma si dara. Modou Lo ak Eumeu Sène boo leen boole woon fee ci mbedd, barka alxuraanu karim yi, Eumeu Sène du ko daan.
Ah.
Billaahi wallaahi wa taala. Lii ma lay wax nii nag man, non, lii ma lay wax dama la wax bëre laa lay wax.
Maguette Seck, foo ko teg? D'accord.
Bëre laa lay wax. Modou Lo li muy bëree dafa fekk Eumeu Sène toog ca garage ba. Kii Eumeu Sène li muy bëree dafa fekk Modou Lo toog ca garage ba. Ay coppate ay tànk, Ay cabaxal yooyu daanu Modou Lo. Parce que Modou Lo dafa pare, dafa taxaw. Modou Lo bëre bu sax bu wóor moo koy daan, comme ni Balla Gaye di bëre ak moom, loolu rek moom moo ko mën a daan. Waaw, Modou Lo di xeex ak moom, war ko ci xeex bi, dem def leneen, muy def leneen, noonu nga mën a def pour daan ko. Mais Modou Lo su fekkee bëre bi yaa ngi koy justal di def li làmb laaj, doo ko mës a daan. Waaw.
Eumeu Sène ak Modou Lo bu taxawoon tey ñu war a bëre?
Non, bu ñu taxawoon tey, su ma yoroon sama kër ci Modou Lo laa koy teg.
Lu tax?
Non, parce que Thiely ma nga jël fiti cuuc ca ba muy ndaw. Waaw, Eumeu Sène bis bu jàkkaarloo Modou Lo, wax ji mën na di wax nii si mbedd, mais bis buñ jàkkaarloo su nekkee 150 lay doon, parce que ñemeetu ko ba pare. Voilà.
100% Géejawaay bi yaa ngi ci gis sa bopp?
Non, 100% man dew ma 100%, dew ma 200%, maa ngi nii toog de entraîné, jàpp suma ñàmbur.
Yow Géejawaay nga dëkk?
Waaw, man géej waaye laa dëkk.
Lu tax bokkoo ci 100% bi?
Waaw, mais man dama yëgul sama bopp foofu rek, ma dama toog jàpp sama ñàmbur.
Woowuñu la?
Non, man bëgguma ku ma woo.
Lu tax?
Man su 100% bi su nekkoon lu dëgg lu wóor, man maay demal sama bopp, kenn du ma woo, parce que ñoom gënuñu ma nekk champion. Mais man du ma dem foo xamante ni Yàlla nekku fa, dara nekku fa. Waaw, man su may dem damay dem fu Yàlla nekk. Waaw, fu yërmande nekk, fu yéene jàmm nekk. Mais du ma dem foo xamante ni sax lu ma lax yow ki ànd ak yow rek moo la neex, ki ànd ak yow neexu la, man du ma dem foofu. Waaw, doxuma ci foofu, du ma fa dem.
Kon dafa am ay àndandoo ñoo xam dañuy topp ay mbër ak yooyu.
Non, dafa déedéet, dafa am ñoo xam seen dund bañ dundoo bañ juddoo ba léegi toppaate lañ xam. Man xaw ma loolu.
Ah, mooy dunguru.
Waaw, toppaate lañ xam.
Ok.
Man xaw ma loolu. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, mais toppaate lay xam. Moom loolu mooy virus am. Man nag toppaate nekkul sama virus. Xam nga lu nekk sama virus, lu waaye am ma yéene la ko, lu ma am doyloo ko, soo ma mënee dimbali nga dimbali ma te Yàlla tax. Man du ma dem si kenn di ko ñaan xaalis, damay dem ni la wutal ma combat ma bëre. Parce que bu doon xaalis rek damay bàyyi làmb ji dem liggéey. Man su ma liggéey damay am xaalis. Mais ci làmb ji may yëngu, ki ma si mën a dimbali dama lay wax ne la jàppale ma si, parce que du ma dem si kenn di la sonal. Man su may bëree rek laay dem si nit pour mu dimbali ma, mais su ma paree si làmb, ku dul sama papa Père Zal ak Père Ba, amul kenn koo xamante ni dama lay sonal. Sama Père Zal nag heure bu ma neexee dama koy woo, su ma ko woowee lu ma soxla mu jox ma ko. Waaw, kon ça veut dire que mooy man awma lu may demee ci nit di ko dar man dara, du ma ko def. Waaw.
Ñu ne Maguette Seck par des fois da ngay jàpp mbëru Géejawaay di leen xas te yaa ngi dëkk biir Géejawaay, lan mooy sa problème mbëru Géejawaay?
Waaw, kan laa xas? Du wax ma tur.
Ay jamono doon ay jamono gita nga so fekk Balla Gaye doon wax ay wax,
Déedéet, Balla Gaye musuñu giita ngaas, musuñu giita ngaas.
mais lan mooy sa problème?
Man li may wax moo leen arrangé wul, moo tax li may wax si Modou Lo te loolu moo am.
Ok, li ngay wax loolu.
Bu leen arrangé, man soxla ma lu arrangé nit. Man lu ma arrangé laa soxla, ak su ma dee sama bàmmeel lu ma fay fekk, loolu moo ma arrangé. Mais leneen arrangé wu ma. Man doxuma si nit lu ko neex, doxuma pour bëgg nit lu ko neex. Damaa dox ci dëgg. Luñ ma laaj ci lu ma xam ma wax lu ma xam en tant que sportif. Voilà, man loolu laa xam, loolu laa gëm, loolu laay def. Voilà, waaw.
Mais Géejawaay temps yi gis nañ Géejawaay jiboo bu bees comme Lac de Guiers ak Balla Gaye jiboo nañ, jiboo national, loolee di wax.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla jàppale te mu dëggu rek. Affaire bi moom looy woote na dëggu, nekk sa biir xol, nekk loo xamante ni yow di nga xam ne carrément kat kii bu fi nekkee bu fi nekkul lii lañ digaale, lii laay dund ak moom. Voilà, bañ a lekk, bañ a nekk dundu jën. Waaw, soo leen toogee muy neex, soo leen génnee fii ku ne yàq moroomam keteme, loolu doxul.
Ñu naan Maguette Seck par des fois day tooñ.
Man tooñ ku ma tooñ de sama kër nga ma fekk wala may wax mu metti la.
Waaw.
Man du ma dem kër kenn foo ma fekk ni maa ngi nii doog a yeew.
Sa kër laa la fekk.
Bi ma jógee suba dem géej ñëw, damaa tëdd nelaw di xaar seen kër jot pour ma dem entraînement. Man tal naa leneen lu dul xuloo, tal naa leneen lu dul xeex, ndax ku làmbam sooxe war na mën a tal leneen lu dul nekk ci ay média di xuloo wala kii. Mais fu ñu ma laaje man ci nit, li ma xam laay wax. Waaw, lu ma xamul du ma ko wax. Kenn jaralu ma may fen, kenn jaralu ma may wax ci nit loo xamante ni isam lu ma wax su ma gisee kooku di sëgg. Waaw, man Eumeu Sène ci boppam moo ma njëkk a yee sama àdduna.
Ndeysaan,
Moom laa musa dajal muy bëreeg Balla Gaye, ma romb fu ma ko romb di ko saaga. Diin yu ñu daje ma di ko wax lu ko sul noonu. Mu dajeeg man taxaw, ma yaakaar day histoire ak man, mu xamal ma ne ma carrément mbër mënuma gëmal sa bopp, yow mbër nga.
ndeysaan.
Te mbër yi ngay joteel ëllëg mën nañ la bañ a jariñ dara. Te loolu mu ma waxoon démb, loolu moo amaat. Waaw, mu nekk mbër mu ma naw.
Ah
Moo tax bi ma gisee mu génn wax ci affaire laay gote, moo tax ma teel a wax ak moom. Parce que man Eumeu Sène dama koy déglu, man Eumeu Sène laay roy. Parce que Eumeu Sène dafa dem ba màgget doog am li mu am. Moo tax Eumeu Sène moo tax man ji du ma yéene nit lu bon, lu waaye am dama la koy yéene, xam ne sama bis bu ko Yàlla tuddee dinaa ko jël. Waaw, Eumeu Sène nit kooku nag soo ko amee, su defee erreur war nga mën a génn wax ak moom. Noonu la demee, moo tax ma wax ak moom.
kon da Nga jàpp ne li mu def erreur la, ko war a wax.
Waaw. Non, li mu def du wax. Waaw, doo liggéey ci làmb. Nit liggéey ci làmb. Nit génn daan ni diw mënul bëre roi des arènes, mais mënul bëre, ngay confirmer loolu. Man damay génn wax ak yow parce que man mbër laa, xam nañ mbër mënuñ kenn mënuñoo nax ci bëre. Waaw, ñun nit lu mu mën a bëre, man lu mu mën a bëre ñun xam nañ, lu muñ tëlee ñun xam nañ. Te Modou amul tële, tëlewul ci lenn.
Loolu la jàmbaar.
Waaw, dafa mën a bëre, tëlewul ci lenn. Te ñoom war nañ di mën a xool dayo Modou Lo, combat Modou Lo yu njëkk yi ak léegi. Ku ko ci wéet xool, su nekkee deretu gor mi ngi daw sa yaram, di nga xam ne kii jàmbaar la. Voilà. Modou Lo bi muy bëre dëgg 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 di doo commencé di bëre matul 90 kilos.
Noo gisee? Dëgg la.
Waaw.
Te dañu woon du nekk roi des arènes.
Voilà, dem na ba téye ko nag, na ñëpp àndandoo muñ yéene ko ko.
Waaw.
Looloo fi ne.
En tout cas daal mi ngi bëgg a jeexal xale yi. Mais Maguette Seck, kaawu bébé Elton. Ñu gis nañ bébé Elton am na combat, nee na mu daanu, mbëru Géejawaay génn ci zibil. Kaawu bébé Elton moom en tant que mbër, naka ko dégg?
Bébé Elton def naa émission kii ko nu mu tuddati, wax ak non wax ak moom ni ko félicitation, wax ak moom ni kii.
Classe.
Mais Bébé Elton dama seet ba seet, mais dafa des. Dafa des quoi.
Dafa des mooy?
Waaw, xam naa ni moom am na lu manqué quoi. Parce que waaw, parce que man du ma dëkk Géejawaay di bàyyi Géejawaay di dem si benn écurie, du ma ko def.
Commune ah ok.
Géejawaay li muy yaatu yaatu, am na ñoo xam ay nitu dëgg lañ, am ñoo xamante ni sam lu ma lax ñoom fu leen ngewal xob lañ rek, fu leen ngewal ngelaw li jëmale foofu la ñuy jëm, parce que loolu mooy nekk seen deret. Mais su ma nekkee mbër nekk fi am fi jafe-jafe jote fekk ay nit, mais su may ñëwaat man dinaa xool lu may def, mais du ma dem beneen écurie di fa nekk. Bu dee gis, bu dee nit nga quoi, xaw ma nag moom len lu mu si jublu, waaye nag moom li mu def man ne do kiiwu ma quoi, neexuma quoi, waaw, neexuma.
Noo gisee ni muy communiquer, dafa amul conseil wala comme Modou Lo miy wax ne moom la bëgg? Gis nañ ko tamit fan yi dem na fi nga xamante ne mooy ci écurie waa Jàmbaar, toog fa di entraîner.
Waaw, moom loolu moom la. Mooy li ma wax sànq rek, man du ma dem si benn écurie di fa entraîner, parce que man joobewu ma noonu. Su ma nekkoon école de lutte Balla Gaye, suñ ñu ma woon 30 personnes a ngi fi di la xeex wala 30 personnes suulal nañ la fi, damay dem. Parce que loolu man maa ko fa liggéey. Man si làmb lii xaw ma ko di wax nii, mais dañoo toll jamono joo xamante ni soo waxul rek doo mën a doo xam foo féete. Voilà, moo tax nag chaque jour rek ñun dañuy wax lu ñu war a wax, suñu laajee ñu wax ci fulla, wax ci fayda. Voilà, ku ci gis sa bopp nag yow la, ku ci gisul sa bopp après yow yaay seetaan. Waaw, noonu la fa dem.
Dañ koy faral di dégg muy toog naan mbëru Géejawaay moom moo ciy mbër mu mag. Te ku xam Balla Gaye xam ne Géejawaay moo fii mbër mu mag.
Non, loolu waxi dof rek lay wax.
Est-ce que communication boobu noonu jaadu na?
Loolu waxi dof la.
Waxi dof lay wax.
Waaw, waxi dof lay wax. Làmb moom bu ñu tegee ordre bi, Balla Gaye moo fi nekk, moom la fi Yàlla jiital.
Ah ah.
Ndax Yàlla moom isam lu ma la mooy xool ku ko neex mu jiital la, mooy xool ku ko neex mu teg la. Ñun Balla Gaye dañoo réunion bu ñu toogee, man su ma jëlee parole dama koy xamal ni carrément Yàlla moo la fi teg te ñi nga nekkal bañuñu ko. Gis nga nit boo xëccal loo xëccal sa bopp rek moom ngay am. Waaw, soo jàppee ni nit kii nii la mel ci man, nit kooku noonu lay mës a mel ci yow. Voilà, man nag isam lu ma la Yàlla laa wéer suma lépp. Man su ma leeroon ni tey jii su ma dee, barke Serigne Touba, Yàlla atte ma ak nit ñi, damay dee. Te xam ni man lu may dund ak nit ñi lu sincère lay doon. Man du ma demul, du ma dem fu mu bëggul. Ku ma bëggul du ma fa dem. Du ma demul si koo xam yëguma la, du ma demul si ku ma sentir. Waaw, Balla Gaye ñun ñoo lii daw si man mooy daw si moom.
Dëgg la.
Balla Gaye soo xamee bëree, su bëree ma bëree, da ngay xam ne ñii ñoo bokk keppaar gi ñu jóge. Waaw, mais nag nit ñi moom sax lu ma la bëgg tur jaral na la lu ne, bëgg ànd ak nit jaral na la lu ne. Man loolu jaraluma ko. Su may wax si nit, barke Serigne Touba Mbacke, di wax ci nit ak nit, na nit ke mel rek laay wax. Du ma si yokk, du ma si wàññi dara, fëkkuma. Maa ngi ni yor suma mag liiru jaan, mu ngi jàppale ñeneen, man jàppale wu ma. Mais du ma ko mës a du ma ko mës a toogati di ko wax, parce que man xam naa li ci moom, dem naa ba xam li ci moom.
Moom li ñu jaar.
Waaw, dem naa ba xam moom li ci xolam ak li ci moom, te loolu du ko mës a gis ci man, échec du mës a am ci man.
Mais pourquoi boo amee combat rek coow mujj wax dafa jàppale mu jàppale la, est-ce que moom Lirou Diane?
Waaw. Kan? Man liiru war na xaar man may wax ñu may jàppale man. Moom ma way ba ñëw di ko wax jàppale.
Mais am na ñoo xam ne waaw.
Koo xamante ni yéen a bokk ndey ak baay, war nga xaar ni ngay ñëw naa ko jàppale ma. Man loolu lay xaar. Moom carrière am dama ko gunge ba mu jeex, fu ne dem naa fa. Bëre moo tax ma di ko def. Ndax su musaana bëre ñu daan ko, man daf may metti. Ba mu jaraloon noonu sama daan jooy, du ma lekk. Ba loolu man moo ma def mbër. Ma nekk mbër mu am jom. Daan dégg buñ ko daanee wax yi ñu daan wax. Ma koy dégg, nekk xale di ko dégg.
Looloo ma jaayante tey, permettre ma ba ma doon li ma doon tey. Man 1000 personnes bu la neexee Géejawaay, bu la neexee ñi nga xamante ni dañuy yàqalaat, su ma amee combat ni ñëpp yàq. Ñu xool ba xam dinañ ma daan wala déet ci kàttanu Yàlla.
Ñu yàq. Mais Géejawaay lu tax des fois ba des fois ñu duut baaraam naam daam ñu fi yàqalaate ak nangam.
Waaw. Non, ñi yàq bëri na, ñi yàq bëri na.
Mais lan la?
Am na ñoo xam dañuy am ndam sax bëgg ko daan. Fii bëri na fii.
Ah! Mais loolu nu mën a nekkee?
Non, fii loo gis rek am na fu ne, am na Pikine, am na beneen dox gox, am na beneen gox.
Kon yow mën nga di bëri di am ñu la yéene defee.
Moo yow ñoo xam dañuy toog si cumukaay sax bu ñu sañoon ñu daan la bañ reetaan. Loolu boo nekkul mbër dëgg doo ko def. Moo tax ma ni Modou Lo combat bii passé def na loo xamante ni billaahi wallaahi wa taala lu baax loo xamante ni ci xolam la ko jëlee defal ko nit, looloo tax kenn toroxalu ko.
Mais nag waaw, ndax ñu naan sot bi bari woon na ci combat bi.
Waaw, Modou Lo waxuma la sot sax, mais Modou Lo dañ ko repris xaw ma nu ñu koy wax dara, prise sax def nañ ko ko.
Dégg naa tam ñu dañ koo rey ba mu dee.
Moo yow doo ma ba man ñun làmb lañ, ñun dañoo xam làmb.
Peut-être
Modou Lo li mu yor nii ñi mu telee nelaw moo bëri, mais nit ñi nañ def ndànk te xam ne li mu yor joxeegu ko.
ah?
Barke Serigne Saliou Mbacke.
Maguette Seck, yow li wax foo ko teg li biir joxe ko.
Non, dama ko xam parce que jom ji nekk ci moom. Modou Lo ku ko xam da ngay xam dafa am jom.
Waaw.
Man waxuma Modou Lo pour dara, Modou Lo xawuma ko à 100%, mais Modou Lo dafa am jom.
Ah.
Soo xoolee da ngay xam dafa am jom. Am jom moo ko teree rëy.
Ndeysaan.
Waaw, nit da ngay am jom. Modou Lo dafa am jom, am bañukaay. Te nit boo amul bañukaay, loolu mooy waral nun la daanelee nga daanu. Bañukaay da nga koy am mbër. Nga xam ne tey jii ñëw say sëriñ yëpp nee na la du baax, nga yow sa jëmm ji nga ne tey jii naa ko baaxal. Loolu jom moo koy def. Man may bëreeg doomu jalaaw, ñëpp dañ ne ma moom mën.
Waaw, loolu de la ñuy wax.
Ku wax ñu ne moo mën.
Kon nag Maguette Seck lu muy def ci doomu Jalaaw tey mu rey ko.
Voilà, mais bi ñu bëree ba pare la ma ñëpp naw.
Waaw.
Loolu mooy àdduna. Àdduna boo duggee si mbir dañ naan mënoo ko, nga dem ci. Modou Lo lu mu dugg dañ naan mënu ko, mu dem ci.
Dëgg la.
Modou Lo léegi lay bëri di nekk favori. Modou Lo musul nekk favori ci làmb, musul nekk favori ci làmb.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon ngalla Modou Lo, ñun suñ fer, Modou Lo sama fierté la, fierté àdduna la, fierté képp kuy sportif nga, muy sportif bu ndaw, muy sportif bu mag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow dina la permettre, am na mbër yoo xamante ni da nga leen daan gis su ko ñu tuuti nga leen mënoo nekk mbër, mais Modou Lo permettre na ku ndaw sax mën da nga koy conseiller mu gën a gëm boppam, xam ne làmb moom du ndaw du rëy, jom la ak fulla ak fayda. Waaw, kon Modou Lo, où est le problème?
Waaw, ba nit ñi est-ce que bëgguñu ku yàgg? Waaye Sénégal yi nag bëgguñu ku yàgg ci roi bi de.
Roi bi nag, roi bi nag moom dina ko bawe.
Ah.
Waaw, su tegee ci axe ay affaire am rek mën na kaa bawe. Mais nag su jëlee Sa Thiès nag mën na koo joxe.
Maguette Seck, yaa wax lii de. Ah. Lu tax?
Waaw, parce que mook Sa Thiès seeni bëree ñoom ñaar, bu ñu bëree ñoom ñaar ba pare la yuuxu mën naa jibe fi ñu ko foogawul.
Sa Thiès bokkut ak yéen booy yi fi romb Ama, Boy Niang ak Siteu mi.
Non, Sa Thiès ci diggee bi lay bëree moom. Non, dama la Sa Thiès ak Modou Lo ñoo yem ndoxtu bëre, te ñoom bu ñu fitalee jaxaar kenn du arrière, fi ñu taxaw la ñuy xeex, jàppantee ko fa, bëree ko fa.
Ok.
Sa Thiès xamul, musul bëre dem gauche dem droite.
Sa de ndaanaan.
Sa Thiès sax dëggal boppam moo koy xañ lu bëri si làmb. Voilà, Sa Thiès bi muy bëree Eumeu Sène moom mi ngi may dégg, dama ne ko Eumeu mënumaa, ma ne ko il faut que yow isam lu ma la bëre bi nga bëree ci wetu saaku yi, il faut que isam lu ma la Eumeu Sène doo màmm ci kawam yenn màmm yi, wax naa ko, parce que day bëree ndox, daa am ndoxtu ci tànk yi, ay cabaxal, te soo ko mbootee da lay wër ndomb, da koo mëne. Waaw.
Dëgg la. Titre bi ak ampleur bu la gën a titre ampleur bi ak titre roi des arènes bu la gën a?
Non, man non, ñaar yëpp baax na. Kee jël na titre, kii jël na ampleur, ñaar yëpp baax na.
Mais titre day fay, ampleur day fayee ko de.
Mais nag roi des arènes, roi des arènes nag mooy lépp. Roi des arènes moom mooy loo xamante ni ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Waaw, loolu mooy lépp.
Mais xale yi nag nee nañ léegi titre ampleur bi leen dàq ndax am na salaire.
Waaw, non, loolu garaaw, loolu mën naa nekk. Kum jaral, kum gënal baax na, kum gënal baax na.
Ah.
Mais ku sañoon roi bi du jóge ci yow, ku sañoon roi bi moom ngay deewaale, parce que roi bi moo nekk loo xamante ni fu ñu mën di wax dañuy wax roi des arènes diw.
Ah. Ah. Ah.
Waaw, noonu la demee.
Ah. Maguette, looy xaar sa carrière? Gars yi namu nañ la de.
Non, man li may xaar mooy toog xaar Yàlla rek. Damay dem ba rompoy xaar Yàlla, ma toog fa xaar.
Xaar Yàlla. Mais li ngay xaar dafa yàgg nag.
Déedéet, mais booy nangu ku nangul bëre gi, man du ma dem kenn nangu bëre.
Booy yi comme ña?
Booy yëpp man aw ma problème adversaire, aw ma problème adversaire.
Mais amu ci benn booy boo xam ne actuellement ni mi ngi sa xel.
Non, booy am na booy boo xamante ni mu ngi ma doon laaj, booy bu bëree, booy bi nii la ak Baye Ma Ndiaye jeex jàmm, mu ngi ma doon laaj, mais promoteur waxuñu ma si dara. Ah, waaw.
Jeex benn. Mais depuis bi nga jógee sa combat tey gars yi contacté wu la, woowuñu la.
Non, ñu ngi may contacter, booy yi ñooy bañ. Siteu bu Ngor, man ak moom moo waroon bëre combat bi.
Lu tax loolu? Yow nag sa loxo bi dafa sax de, Maguette, nga baal ma.
Non, man du loolu, man sama loxo safut de, sama loxo soxorul, sama ndengeeñ moo soxor.
Yow da ngaa soxor de. Wuy sax. Maguette de bu la dóoree, bu la dóoree baax.
Nel bi su ma ko su nel bi génnee ba ma ndengeeñ la ko, looloo soxor.
Ndel bi.
Ndel bi la booy di daw.
Mais da ngaa mbëkkee ci ndel ah.
Dée damay mbëkkee, dama la koy teg tamit ci Noyyikaay.
Mais bi passé sa combat bi passé da nga entraîné ba taxaw, ñu ne Maguette Seck lan la indi tey?
Non, man chaque jour damay entraîné.
Tout Waaw.
Musuma sumee ko du ma entraîné. Loolu Yàlla moo ñaanal na ko man. Entraînement moom sama yëf la. Man képp ku may daw sax ci entraînement nga may dawe. Danaan yëfi dof lay def.
Mais Maguette da ngaa ñeme entraînement bi.
Waaw, man damay entraîné parce que moo fi téye ci làmb ji ba léegi. Nee naan mag laa. Entraînement moo lay téye ci làmb ji. Waaw.
Mais Maguette sa ay ngalaj.
Non, màgget de damaa dese ay double ngalaju. Man damaa feebar de. Naa lu mel ni midi.
Mais da ngaa feebar de.
Yee, damaa wopp.
Ah mais tànk ay biceps yi gis naa ko, mais baax na de, yaa ngi kii de.
Déedéet, non, man liggéeyu ma de.
Gis naa sànq yaa ngi naan ndox rek. Non, état la. Du forme, état ak forme la boole.
État damaa mar a naan ma yaa ma yee ndekkeegu ma sax.
Ah kon de tey nañ añ ba pare doog a dem. Ah lu tax?
Déedéet, boo paree rek demal.
Lu tax may dem? Du ma añ.
Non, yow boo paree, soo paree demal.
Mais mbëri lu tax ñu siis?
Non, yow moom damaa sequt ak yow añ.
Lu tax loolu?
Tam ko li booy yëmbal boobu di wax laa la yow Ama Dia lu sa yoon.
Ah nee na man heure añ rek laay ñëw. Maguette, kontaan naa ci yow. Waaw, maa ngi lay jaajëfal di am mbégte.
Waaw, maa lay fay di la ziar. Di yow mooy loolu, mooy loolu.
Yow suma waay nga, suma xarit nga. Des fois nag ñu ja kii ay kii dóorante ay épaule. Xam nga moom daa xaw a soxor.
Non, yow man dóorantoo maa yow ay épaule de. Waaw,
Daf may tax ne ma defuma émission, sonal nga ma.
maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di wax ni àdduna moom lii la.
Dëgg la.
Waaw, mais Youssou Ndour nee na buñ bokkul fi ñu far buñ tax ñu bañante, buñ bokkul fi ñu jëm buñ tax ñu bañante.
Dëgg la.
Sa gis-gis ak sama gis-gis mën na wuute.
Dëgg la.
Waaw, bu wuutee nag bu kenn gis sa morom te xam ni nit ki li mu gis rek loolu lay wax. Waaw, man daal Modou Lo luqi na sama bët en tant que sportif te ma mën a bëre nag. Modou Lo dafa luqi sama bët.
Parce que li ngay wax ni am na ñoo xam ne seen xel mën na xalaat leneen, ñu ne Maguette dafa bañ ba Géejawaay.
Waaw. Noonu déedéet, man ku xalaat, man lijjantuwuma ku xalaat de.
Waaw, yow de moom fa faale kenn.
Man sama ginnaaw gi merde laa si bind, du ma dox ba nit dam ma. Man lijjantiwuma kenn, sama bopp laa lijjanti. Faalewuma kenn. Fa ñuy toog di yéenanteelu bon wala ñuy kii, man nekkuma foofu. Boobu maa ngay nelaw. Man fi mu toll nii nu ma génnee situation yi laa nekk. Mais Modou Lo loo ma ci laaj moom dinaa la ko wax, jàmbaar la, garmi la. Soo ma laajee si keneen dinaa la wax, ndax ñëpp bëri nañ.
Dëgg la.
Bëre moom fii ku ne bëri na. Modou Lo moom loo ko bañ bañ bañ, boo demee seetaan ay kombaam di nga xam ne kii jàmbaar la.
Dëgg la.
Te day bëre ci axe, day bëre bëre bi wóor. Balaa bëreeg yow dóor la ba nga yëg ni dóor na la, mu doog a bëreeg yow. Waaw, kooku noonu isam lu ma lax, ñu ngi koy ñaanal tawféex, di ñaanal bépp mbër tawféex. Waaw, mais man moom Modou Lo roi des arènes am moom laa gën a considérer sax ak yeneen roi des arènes yi, moom laa gën a valider.
Moom nga gën a valider daal. Mais tax nga gën ko valider ndax
Parce que koo xamante ni boo ko tegee ci bascule, teg ñeneen ñi ci bascule, di nga teg ñaari Modou Lo muy doog ñeneen ñi doog a di doog a daanu.
dëgg la de.
Kon kooku jàmbaar la, kooku jàmbaar la.
Ñeneen ñi ne seen roi des arènes validé woo.
Waaw, ñoom validé naa ko, mais dama la Modou laa va de dama bëgg na nga déglu ma bu baax.
Waaw.
Modou Lo roi des arènes am dama ne dama koo validé.
Ok.
Ndax Modou Lo boo jëlee ñaari Modou Lo nga teg ko ci bascule, mbër yooyu koo ci teg benn da day la Modou Lo di doog a daaneel.
Dëgg la.
Waaw, kon ça veut dire que Modou Lo moom xam nga lu ma la wax, benn bu mën fukk la.
Ndeysaan, jàmbaar jàmbaar.
Waaw, benn bu mën fukk la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat dugg, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko wér ak wérle.
Allahumma allahumma. Looy conseil Siteu?
Waaw, Siteu ma dama koy conseil comme li ma wax démb rek laa koy wax. Siteu yow mbër nga, mbër nga boo xamante ni li la desee complet bëriwul.
Dëgg la.
Te li may wax nii nag isam lu ma la wax, ku yéenewul nit du ko wax.
Dëgg la, dëgg la boobu.
Billaahi wallaahi wa taala, sa càmmuñ boobu bis boo ko liggéeyee di siggi, mbër yi kaa xaaj bi ñemewuñ ay kurfañ. Mbër yu mag yi xaaj bi koo ci dóor mu jox la làmb ci. Sa góos boobu soo ko liggéeyee, barke Seydina Muhammad, di siggi di xool, di nga ko dóor mbër ci ñi ñaari mbër yi nga ko ñi nga bëreel yëpp, bi ngeen ko dóoree da leen dañ ko yëg.
Dëgg la de.
Waaw, ñaari mbër yëpp, Modou Lo bi muy dox sa kaw ngay arrière, bi nga ko joxoñee dafa mel ni kuy bëgg a daanu. Kii nu mu turati, Lac de Guiers dóor nga ko mu arrière daw lu sori.
La dëgg.
Kon ça veut dire que yow am na liggéey booy liggéeyaat ci wàllu bëre, amul lenn loo ci liggéey parce que mën nga bëre. Ponkal yi rasu rek lañ mën jàppante, rasu jeex na. Ñi si mën a bëre bëriwul, ñii xaaj bi seeni bëre naaw na. Parce que bëre moom boo jëlee yenn poids yi rek day dem.
Dëgg la de.
Waaw, soo amee yenn kilo yi mënoo ko boole ak mën a bëre. Bëre bu ci ragalati kenn, ku la ci jàpp bëreel ak moom, ku la ci ñëw bëgg bëre bëre bi, mais xeex bi il faut nga dóor leen ba seen xel yi tuxu.
Dëgg la.
Waaw, ba noppi nga doog am leneen. Waaw, di la sant, di la gërëm, di la wax ne jàmbaar nga.
Ndeysaan.
Ñaari combat yi nga bëre wane nga si jom ak ngor ak fulla. Man loolu laa gis quoi. Wane nga ci beneen Siteu, wane nga ci am naa lu mu bëgg. Waaw, di la ñaan rek yal na Yàlla may tawféex nga eggaleeg sa sago ak mbooloom jullit.
Allahumma
Waaw, di wax ni xam nga góorgóorlu làmb moom mën nga ko téye ji.
ndeysaan. Dëgg la.
Soo góorgóorloo làmb mën nga ko téye, xale nga, ñoom ñoo la mag, te boo indee état yi da ngay tolloog ñoom, gënal yokk Jom ji, yokk fulla bi, loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Voilà, te gën a taxaw dër. Parce que moom isam lu ma xeexu rey rey rek moo koy jeexal.
Dëgg la de.
Taxawal nga appliqué li ngay daw di ko appliqué, billaay soo ko taxawee appliqué am dara.
Ba jëri jot.
Voilà, noonu la demee. Del dem di jëli, xale nga. Noonu la fa demee, waaw.
Ayca, merci.
Di wax ni nag Modou Lo, Sa Thiès da nga ko war a jël.
Ah. Waaw.
Ngeen bëre yéen ñaar.
Waaw.
Waxuma ko pour bëgg lu la neex, waxuma pour dara, mais Sa Thiès moo fi des mbër moo xamante ni soo leen bëree yéen ñaar dina am coow te combat jànq la.
Dëgg la.
Tàngal ceeb doy ci sëkk.
Doy na sëkk kay.
Gis nga bis boo reexalee xale yu ñu jeex, bàyyil bëri nga dem def leneen.
Ñoo sonn sax ci trio boobu.
Voilà, nga dem bàyyi làmb ji dem defi leneen. Voilà. Trio yeeg Kumba Njaay ñun ñoo ci sonn.
Tàngal ceeb yeeg
Voilà. Waaw, ku am looy tàngal nga dem ba sa kër nga tàngal ko.
nga tàngalee ko fa.
Yow jëlal xale yi nga xamante ni musuñu leen a jël nga wane ci sa bopp.
Ah ah ah.
Sooy bàyyi nga bàyyi. Voilà, noonu la fa demee.
Ndeysaan.
Waaw, xale ndaw yi tamit ñi nga jot a jaar, koo ci mën a may revanche làmb boole ku ci góorgóorluwaat tuuti làmb boole leen mën nga ko bàyyee.
Ah. Ndeysaan, dëgg la.
Voilà, noonu la fa demee, ok.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf, ñu kontaanee ko moom Maguette Seck, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci ay nelaw.
Waaw. Waaw, du ma gërëm samay nit yu may jàppale.
Waa gërëmal, gërëmal ku la saf, ku la saf gërëmal ko.
Waaw, man dafa am nit ñoo xamante ni dañuy sonn ci man.
Ah.
Ku ci mel ni Papa Zal Paco Lambaay, ku ci mel ni suma benn xarit bi ñuy wax sama benn doomu ndey, sama xarit la, suma doomu ndey la, Paco Lambaay la nekk, daf may jàppale.
Xarit bi Papa Lambaye la ne.
Waaw.
War ko ba gis ko ku lay jàppale de.
Waaw, ñu koy wax moo Mourtala Mourtala Paco Lambaay ak yaaw.
Mourtala, waaw.
Mourtala suma xarit la, nit la koo xamante ni nit ku ma bëgg la. Su ma jugee entraînement, su ma ñëwee, su ma ko wooyee rek daf may dugalal xaalis ni ma mbër lii reer si. Mu nekk nit koo xamante ni Yàlla mu dëgg moo ñu boole. Mu nekk nit koo xamante ni tamit nit ku nite. Waaw, di nuyu waa Seras fi ñuy jaayee xar entier yi yuñ fees ba pare. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi Seras rek, maa ngi lay bëggee. Waaw, di bëggee waa Daral, di bëggee suma benn njaago bu nekk Seras, pàkku mbaam fi ñuy jaayam yàpp mbaam yi, Jean, maa ngi koy bëggee. Waaw, di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Maguette Seck. Maguette Seck nag moom nii la mel, je suis comme ça. Fu ko dëgg fekk foofu daf koy wax, fu ñu ko laajee laaj ko dëgg daf koy wax.
Waaw, noonu la daa naturel de.
Modou Lo nag isam lu ma la nekkul xaalis moo tax ma may wax si moom, nekkul lenn mooy wax si moom, juste que li may wax si moom dafa nekk si moom. Su fekkee nekkul si moom, nañ génn ñi man nekkul si moom. Man buñ ma laajoon ci Eumeu Sène, loolu laa Eumeu Sène ndaanaan la, mais Eumeu Sène dafa juum. Ni mu juumee mooy Eumeu Sène bu mu dugg ci benn débat lii ak lële. Am na loo xam boo fa duggee rek da ngay dugg foo xamante ni xam nga mooy loolu.
Dëgg la.
Boo moytuwul mën ngaa viral, mën ngaa jël ay mille kii nu ñu koy wax del sax, ay mille vues te du ko jar.
Maadou te du ko jar de.
Waaw, Eumeu sama grand nga, suma xarit nga.
Ayca. Ah.
Waaw, noonu la fa demee.
Ndeysaan, sa waay la. Ah.
Laay gote moom dootuma wax di ci moom, parce que boo waxee ci moom da nga koy may buzz.
Laay tamit daa yëngal réew mi.
Voilà, non kooku dafa bëri wax. Waaw, xam nga bëri wax weesuwul yow nga jóge ñu yanu la ba ci kaw tëmbal la si ginnaaw, yow nga jug di xas koo xamante ni dañ koo yanu mu daan nit.
Dëgg la de.
Kooku moom isam lu ma la xel nit sax du ko def.
Ah.
Voilà, noonu la fa demee.
Ah.
Waaw, ok.
Ayca, jaajëfati, ñu kontaanee bu baax a baax.
Waaw.
Bànneex ak mbégte la ñuy am bu ñu waree jàkkaarloog moom Maguette Seck bu école de lutte Balla Gaye. Te ñu amoon na moom jotaay, ñu jaajëfal ko bu baax. Ñu sax ñoo ko yegg ay nelaw rek ko fekk, xam nga damaa xaw a fàtte, xaw a lakkale. Wax na ma fi nag lu ne nee dootuma ko jëlal si, waaye maa ngi moom xeex la bu dul jeex de. Ayca, kontaan nañ ci ñëpp. Binta laa ci àndal saa su nekk rek, nee naa la moom it bàyyi leen ko xel ci Milieu sans frontière, benn concept bu bees la, mi ngi ci biir. Nee naa la buntu kër yëpp lay fëgg, kaas yëpp lay rajaxe. Xaar leen ko tout à l'heure rek ci kanam tuuti, incha allah mu yëngal réew ba mu yëngatu. Ñu jaajëfal ñëpp, kontaan nañ ñëpp. Saa su nekk rek nee na ayaan dañ ciy àndal, moo nekk ci cadrage beeg ci micro bi. Ay sala tey dafa daw, mais jox nañ ko benn couloir rouge loolu mën nga dee bu bàyyi màggee. Jaajëfal nañ ñëpp, kontaane nañ ñëpp, di wax beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.